Serigne Assane Mbacké ci Touba mi ngi wéyal ay activité am jëm ci massifier Pastef, parti bi nga xamante ni moom la jàpp ni day mooy yaakaar réew mi.
Kon ñu ngi leen lancer appel yéen ñëpp. Am na luy ñëw nag, te loolu bëgg nañ ñu am ci ndam à 100%. Waaye ñun daal sunu objectif ci Ousmane Sonko mooy 2024 ñu jël réew mi jox ko ko. La nga xamante ne nag moo ci sunu cër, mooy sunu wàll, muy fii nga xamante ne ngeen dëkk, muy Daaru Xuddoos. Tey jii heure bi waroon naa fekk fii leer naññi, leerul. Képp ko wooteel Benno Bokk Yaakaar, góor jigéen yi nga xamante ne ñi ngi leen fi bëgg a wutal ay kayit, bëgg leen a légaliser fii, bëgg leen fee wooteel ab budget, na nga xam ne yaa ngi jàppale ñooñu. Kon képp ku bëgg a xeex góor jigéen, bul wooteel listu Benno Bokk Yaakaar. Képp ku bëgg a xeex góor jigéen, na nga képp ku bëgg a xeex góor jigéen, na nga wooteel Ousmane Sonko, ndax moom rek moo taxaw ngir xeex góor jigéen. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Li nga xamante ne nag mooy seen ay bëgg-bëgg, nañu ko yëg. Bu ñu ko yëgee rek, lépp luñ ca man, mu bari mu néew, dinañ ko def. Luñ ca mënul nag, ngeen jàppale ñu ba 2024 Ousmane Sonko jël réew mi, ñu defal leen ko ni ngeen ko bëggee.
Fii si Daaru Xudus bi mu fi ñëwee nag, jigéen ñu Pastef la fi fekk. Ñoom it joxe nañu bopp fa seen ànd ak moom liggéey.
Ànd ak yow nga yóbbu ñu fi nga xam ne loolu lañ bëgg, ñu changé réew mi, changé li fi am, dimbali ñu, jëlee ñu fi ki nga xam ne la jël nañu huit, ñu topp la, ànd ak yow, nga yóbbu, ànd ak Ousmane Sonko, jàppal ñu ko, yóbbu ñu ko biir palais, ñu ànd ak yow topp sa ginnaaw.
Lépp lu ñu fekk dinañ ko bàyyi ñëw, ndax ñun bëgg nañ loo xam ne mooy changé li fi nekk, ndax li fi nekk doxut, jëmul fenn, fi kenn xam. C'est ki nga xam ne Yàlla dogal na moom nga àndal, wan nañu yoon woo xam ne ñun dëgg la xamuñu politique de, mais ay waxam dugg nañ ko baax a baax. Képp ku nekk Sénégal, muy ko mel ne man nga xam ne jàngoo yëwoo.
Serigne Assane Mbacké ba tey ñëw si mbëbëtu Ousmane Sonko si Touba ñeel wàllu ndox mu neex. Nee na kat moom ak moom waxtaan nañ si, te nag loolee moo tee ndox mi ñëw.
Waaye 2024 de, bu Ousmane Sonko jëlee réew mi, incha Allah rabbi, moom ci boppam dina jël engagement jëli ndox mi Lac de Guiers bi indi ko Touba. Waaw, loolu moom dégg naa ko ci làmmiñam, mu ne moom mooy def engagement boobu.
Gën a nag dalal askan wi nekkat leen dong mooy solution bi, jàppale Ousmane Sonko mi mu jàpp ni moo baax si réew mi. Yekk na lu mel ni xamee régime président Macky Sall ak ña mu àndal, waaye tamit waa APR fii si Touba bi mu jàpp ni duñ fi am dara ba tey si ay kàddoom.
Muy élection yii di ñëw, ni muy perte Touba, mu perte ko fépp. Kon yéen ñi nekk Touba, maa ngi leen di wax na leen képp ku ànd ak ñi, maanaam ñi ànd ak Macky Sall laay wax, ñi ànd ak Macky Sall kaw ba suuf kenn baaxu ci.